Waaye loolu taxul nit ñi jóg di dal seen kaw. Ousmane nag daa jógoon moom ànd ak waa këram naan 200 000 ak la deuxième vague ak na gatsa gatsa yooyu la waxoon. Policiers yi ne ko loolu du fi amee, kenn du ko nangu tey, kenn du ko nangu ëllëg. Mu jël leen dóor leen ci askan bi ba ku gis ab policier sax maanaam Am envie rey ko nga naan dóor.
am envie dóor.
Mere policiers yi, xeetu mere boo xam ne te Ousmane te ku ne xam na ne ñooñu tay jii man bu ma jugaatoon teg fii pono ñooy ñëwaat. Moo la ko gënoon a xam. Mais Ousmane, li ma gën a jaaxal, Ousmane Sonko moo taxaw fii daan ne bi Thierno Alassane Sall démissionné, dafa bind ngandu maamu texte ci Thierno ne ko juba gi nii, ku baax a ngi nii, su Macky Sall amoon ci moom dara ba tey tëj na ko, kii moo bëgg réew mi.
tagg ko,
Mais bi ko Thierno ne ana caisse noire bi, mu ne pétrole bi yëpp Thierno ko saax saaxee. Même personne yi àndoon ak moom naan Thierno baax, même personne yi ñoo àndaat ak moom naan Thierno naan na pétrole.
Nangam.
Xoolal Mimi Touré, Mimi Touré bi ko Macky Sall bi mu génnee APR, ñu génne benn rapport ne Mimi, Ousmane bind ngandum maamu teg si encore de di ko di défendre Mimi Touré. Tey ba mu demee ba Mimi Touré neexatul, mu ne rapport boobu ma waxoon du dëgg.
Dëgg la.
Léegi dëgg la. Xalal xar yëpp àndaat ak moom ci loolu. Léegi c'est même Ousmane bi la.
Ba tey.
Ba tey même Ousmane bi la. Képp koo xam ne si xoolal même Barthélémy Dias, Macky Sall da ko bëgg a xañ mairie bi, Barth ku baax la, duñu ko nangu, victimisé wu lewatal kanam, xëy na Barth waratul na ci mairie bi. Boobu nit moo tax man la Sénégal normalut. Réew mu Ousmane Sonko mën a nekk ay ñaari nit di ko déglu, ay nit di topp ci ginnaaw moom, réew daa normal. Man Ousmane Sonko ma gisee mu taxaw ni policiers yi ne ci ginnaaw, man lii du réew mu normal. Ousmane mii réew maanaam Ousmane jëpp, Ousmane ak lim def lépp, lim fi wax yëpp, ay nit mën a toog ci ginnaawam ba koy toojal. Man heureusement Ousmane Sonko fekkuma ma nekk ci administration bi, kon damay démissionné bu yàgg. Ousmane du ma jiite man. Ousmane ak Diomaye duñ ma jiitee, loolu laa leen wax man. Am réew boo fa nekkee di def na ko sudul noonu, man ba ma identifier la di la xeex ba nga ñëw, boo ma jiitee ma démissionné. Ndokk nag ba ma yoree sama business yi bopp. Parce que man ñii mënuñu maa jiitee. Parce que xoolal liñ doon def. Beneen bi ci topp tamit, Ousmane dama koy yedd. Ousmane fii ragal newu fi. Mënuñu leen a dénk réew mi daaw jéeg ba ren ngeen topp Macky Sall, Macky Sall lim fi yàq, lim fi yàq, mais kañ ngeen di defar?
Surtout loolu.
Mais ñii bu ñu yàpp, yow dénk nañ la daaw, yow xanaa ñaata gis nga, ñaata yoon nga gis benn équipe bu ñu mënee 2-0, ñu ne pëkk pëkk benn jour ne ko jugal échauffé wu, mu jóg. Mais day ñëw toog ci terrain bi naan coach bi non, fekk naa ñuy yàq match bi ba kañ?
Match bi yàqu na ba pare, mënatuma koo defar.
Mais kon coach bi dana ko génne sànni ko ca biti.
Abdou, bel exemple la.
Mais Yow ñëw nañ ne Macky Sall ak waa APR yàq nañ dëkk bi.
exemple bi moom c'est pas.
Ñu ne Ousmane yéen ak seen délégation ñëw leen defar, mais yéen ngeen bëgg a ñëw ci terrain bi topp ñu liñ fi fekk, liñ fi fekk, mais déedéet, li ngeen fi fekk léegi kan ngeen ciy jublu? Mais bu ñu fontoo quand même, ñun ay kilifa lañ, réew mi du réewum caaxaan buñ ko fowee. Ba kañ Macky Sall ba mu demee léegi xale yi ci juddu woon fer nañ bu yàgg. 2024 la Macky Sall demoon, bu leen ko fàtte, ñu ngi ci 2026, xale yi fer nañ yi ci juddu woon. Mbuguñu fee toog li Macky Sall def, li Macky Sall def, lim fi yàq, lim fi yàq. Waaw d'accord, yàq naa match bi, mais dañ la indi pour nga defar match bi.
Dëgg la de.
Doo taxaw ci biir télé bi mbépp mbépp terrain bi mbépp mbépp, bu coach bi amee fulla da lay génn ci biti, ku ko defoon Pape Thiaw mu génne la. Kon ni Père Doudou Wade wax nii ñu koy laam-laamee nii, pourtant mu naam de. Ñii ñuy def nii dafa mën a ñàkk ba kañ? Kañ la ñuy liggéey? Kañ la ñuy liggéey léegi laa bëgg a xam. Ousmane 2 at mu ngi topp liñ fi yàq, liñ fi yàq, liñ fi yàq. Fii dama bëgg ñu xam ne ñoom ñoo war a xam ne fii seeni morom ne wuñu fi. Ay carte moo leen fi teg de. Sénégalais yi sa jël seen carte sànni ne leen dem leen ngeen gardeel ñu suñu réew, dem leen ngeen defar ñu ay ndaw, ñun dañ leen a yónni. Yàkkamti leen, mais ñu yónni leen, yàkkamti leen ngeen nekk ci terrain bi tendee falu di wëreelu. Chaque jour Macky Sall, chaque jour. Loolu nag maintenant dafa war a jeex. Beneen bi may jeexale mooy démb gis naa leen, xaw ma dañ doon théâtre loo police yi, xaw ma nu mu demee noonu, jël ñetti nit rangale teg sa teg kii bi nu mu tëdd sax. Non, man dama foogoon école police dafa am dañ jàngale théâtre. Ñu xoolal ñu teg oto, lan moo ko fi jar? Maanaam temps bi, heure bi, lan la, lan la? C'est-à-dire lu xew, maanaam lu xew, waa dañuy gàn nga léegi mu am nag ngir te yàkkamti de. Police seen yaram daa kii, maanaam dañoo gëj a dóorante, moo tax fi mu ne nii ñuy échauffé wu. Nañ gën a échauffé wu bu baax nag. Te la ma leen Ousmane, la Ousmane waxoon laa leen di wax.
Bis bu loolu amee, na ngeen rangé waat ci ginnaaw askan wi nag. Ousmane doon waxee rek loolu ngeen di gàtt nga noonu. Sama maam nee na ma nag loo bëggul bu ko def, loo bëggul bu ko wax. Comme yéen yéen a ko bëgg, seen yaram day xasan ba ngeen namm ko ba yóbbu ngeen waaj namm ba mu jekk, xam ne à tout moment lii di am mën naa xew. Sama mbokk étudiants yi tamit maa ngi leen di masaw. Daaw ba ren maa ngi naan leen duñ laal, ñoom ñoo ma yéex a dégg rek, mais daaw ba ren maa ngi naan leen du ngeen laal juróomi dërëm. Tax député yi, étudiants yi laa wax, dagg leen seen vidéo jox leen ko. Député yi génnoon naan leen bourse dañ koo wàññi, dañ leen a yónni woon.
Dañ doon sondé.
Lii lañ doon préparé. Dañ ko wax na ngeen ne nemm réagir, ñu ne bii nooy na. Bañ ko waxee ngeen waroon jóg ne tuug bu mu jëm kaw, mais da ngeen ne woon nemm. Ku jigéen kaak ñu góor ñaak amidia ñu ñëpp ballon de sonde lañ doon lancé. Léegi nag ñi ngi ko war a matérialiser, mooy seen bourse yi yaa xayti mu laa Pastef dañ ko bëgg a wàññi. Yéen nag.
Moom kay rappel ba lañ bëgg ne coppet dindi.
Waaw, dañ ko bëgg a dindi sax far. Parce que Ousmane leen njëkk a wax ne Côte d'Ivoire li muy fay ci bourse te moo ñu ëpp ñaari yoon. Nee na ñun li ñuy fay boo ko calculer.
Ñun ñoo gën a cher.
Ñoo gën la cher ñetti yoon. Kon xelam nekk na ci dindi ñaari. Étudiant bu ne 10 000 nga nar am par weer nag, amaana ndeyam di nga ci jot. Kon dama leen di masawu coono, waaye nag Bamba Cissé laay wax, étudiant bu fi génn wala di jéem a baare tali bi, ñun dañuy dem nag ñu lijjanti étudiants yi. Man benn conseil rek laa leen mën a jox: 2029 a ngi soriwut. Sonko ak Diomaye Faye ñoom ñëpp a yem. 2029 taxañ leen ci benn paquet ba mu jekk, ngeen leen tàllal leen te dem. Loolu rek moo fi solution. Waaw kay, foofu laa yem.
Loolu mooy sa conseil ci ñoom.
Kese.
Étudiants yi, d'accord.
Taal ak toj ak conseillé wu ma leen ko.
Waaw, loolu baaxul.
La ma leen di conseillé daal mooy nañ muñ, comme muñ na 2 at. 2028 xoolal dinañ ñëw di leen jéem a neexal, yéen ak maire yi, bàjjenu gox yeeg yooyu, dinañ leen jéem a neexal. Mais buñ leen dee neexal, jël leen lekk. Waaye bu ngeen demee ca mbañ gàcce ma, na ngeen xalaat 4 at yi ñu leen souffrir loo. Xam naa ne ñii 2029 la Sonko ñëw pour dóor leen. 2029 bu jub see, Sonko dina ñëw pour dóor leen, pour nelawaat laat leen ak maire yi. Ah, am na benn maire tamit bu ñu ma signalé, xaw ma dëgg la am déet, loolu Diomaye Faye laa koy wax. Benn handicapé boo xam ne dañ ko nommé woon temps Macky Sall, jox ko oto. Nee nañ Jomaay nangu na oto ba.
Jot nañ ci loolu, waaw, voiture de fonction.
Tam dëkk fii Liberté 6.
Xam naa ko bu baax.
Nee nañ Diomaye Faye nangu na oto handicapé ba.
Loolu de lañ wax, xamoon nag ndax lu am la wala déet, mais en tout cas
Yéen handicapé yépp nag laa koy yëgal. Nee nañ Jomaay nangu na ko, loolu da lañ wax. Jomaay nag bu dee nangu woo ko waxal, man damay laaj dong, dama kaa dégg.
Ay question rek.
Dama koo dégg rek, ñu ne nangu nga oto handicapé ba nga xam ne régime bee ñoo ko ko joxoon.
Waaw, da nga koy woo laaj ko.
Damaa yor numéro.
Dinaa la ko jox suma pare.
Voilà, nee nañ Nee nañ daal nangu na oto handicapé ba nga xam ne ma nga dëkk ci Liberté 6, doon liggéey, xëy di liggéeyal réew mi, ñu jox ko oto.
pare suñu wàccee plateau ma jox la numéro nga woo ko laaj ko.
Nee nañ ba ñëwee nee na ko pang.
Ministre conseiller la woon ci Macky Sall.
Merci beaucoup.
Waaw, dinaa la jox numéro léegi bu ñu wàccee plateau bi, incha Allah.
na ko handicapé yëpp yëg. Maanaam
Am na ñoo xam ne ay chargé de mission la yu nekkoon sa biir primature, ñooñu ñëpp dañ leen remercier.
Ñooñu ñëpp remercier nañ leen vraiment.
Waaw, man Man handicapé ba ma ci jaaxal te jigéen la. Dama ne ne ko seen handicapé yëpp yëg ne oto handicapé boobu nga xam ne moom lañ ko joxoon pour mu ci liggéeyal réew mi. Xanaa bu ñu demoon, billaay, bu ñu defoon micro territoire ne ci turu RTS, bu ñu laajee ñu ne baal nañ ko ko. Amul benn Sénégalais bu naan nañ ko jël. Ñoom nee nañ nag, ñoom Diomaye Faye ba ñëwee nee nañ ko coppet ak appartement yi basketteurs bu leen ko fàtte, maa ngi ci.
Lion yi.
Waaw, Lion mooy ñi ko gagné woon 2016. Ñoom it seen appartement yi bu leen ko fàtte. Voilà.
D'accord, incha Allah dinañ loolu, dinañ ci am lu ñu leer bu soobee Yàlla. Alors Kader, dafa mel ne le temps a donné raison à l'ancien régime ci par rapport ak li nga xam ne mooy ni ñu doon doxalee seen maintien de l'ordre gisoon.